Dikkati naa presse baa ngi ci danger boo xam ni maar day taali. Walf Quotidien xëyal ma ko naan maan kore tëj nañ ko ràpp, bloqué nañ fonds d'appui ya, coupure publicité ya. Ñu ne deeta waaye nag fi mu ne journaliste ya ña ngi leen di woo ñaabar ñaabar rek ñoom tàbbal kaso. Mbaadu nag laay ki la ñu bëgg dendale ko wala it wutale ko ak presse traditionnelle bi. En tout cas menace ma ngi tegu ci ndoddu correct. Agent yaa nga alerté ba maar day taali. Vox Pop naan kon déet, Bachir Fofana woo nañ ko démb, def nañ ko garde à vue. Fi mu ne nag nit ñaa ngi salar ñi ko fu ne di wax ay bal. Tribune yéen kaay naan kon fi mu ne day gars yi ña nga jàpp El Malick Ndiaye rangaloo jël ay xeer kay di ko jor njiital Assemblée nationale ba maar day taali. Journaliste Bachir Fofana mii nga xam ni woolu nañ ko fi mu ne nag mooy indi coow li. Alioune Tine naan El Malick Ndiaye mënoon naa saisir ay ñoñam ñu yor communication def ab démenti gënta rafet ci mbokkam. Madiambal Diagne naan nekkul Bachir Fofana nag, waaye El Malick Ndiaye ci boppam moo war a génn leeral nit ñi liyee dëgg. Yéen kaay bi des média bi naan maan fi mu ne nag presse bi ci boppam moo nekk ci danger boo xam ne maar day taali. Diffusion fausse nouvelle la ñu jël ngir topp taskatu xibaar yi. Bachir Fofana mbaat dañ koo bëgg a faase. Journaliste baa nga ca garde à vue niki tey dees na ko defeere ci kanamu procureur, 14 weer ay arriéré de salaire. Koreet nag tëjandi ay bureau. Badara Gadiaga naan tension, li ñu mën a xayma nattee ko démocratie m réew moom moo di ab presse am boo xam ne am na doole, waaye presse am boo xam ne libre na moom boppam moom ca gël guyam. Le Quotidien naan man en tout cas moom Bachir Fofana ma ngay xaar nag bouclage yu parquet ba, ña ngi koy toppee nag diffusion de fausses nouvelles. Sud Quotidien naan man retard daal di am ci réforme yi nga xam ne président Bass digoon na ko, waaye tam publication bu rapport bi IGE bi nga xam ne loolu yi digoon nañ ko France daal xideem wane wun ci page. Sud Quotidien naan man déggal mbaa nga yër rek, ndax président Diomaye moom fi mu ne mi ngi janoo nii ak réalité yu nguur gi. Mu Ndiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, naan amul benn jafe-jafe, amul benn politique, amul benn technique boo xam ne mën naa tax nag ñu mën a jàpp ne lenteur gi mënees na ko justifier nii. L'Enquête Quotidien naan man en tout cas digge woon nañ fi nañ jël ay agence tàbbal géej, yokk yenn ci budget. Fi mu ne nag nguur gi ma nga taxaw nag ci waxi démbam mu waroo ay jëfi tayam. 176 ci organisme public xayma nañ leen, bokk na ci ñoom 60 ci agence ak structure yoo xam ne daanaka genn la. 2140 milliards ñu faj ko ñaabar ñaabaree jëme 2025. Bokk na ci ñoom téeméer boo jël 60 ci dépense de fonctionnement bi. Moom premier ministre xamle woon fi ay réforme France taali xidéem. Les Échos naan man coowal ONAS ba, docteur Cheikh Dieng ñëw na ci tribunal ak dossier am, ay dossier yu sakkan sax. Mbir ma dàq nañ ko ba 24 ci weeru sàttumbar. Le Point ci naan man booba Pape Djibril Fall ma nga bëgg ay leeral, ñu taxawal ak commission d'enquête parlementaire ngir leeral nag coowal ASER. Le Direct News naan man Pape Djibril Fall dey marché d'électrification rurale bi la bëgg mu leer nañ. Tribune yéen kaay naan man nay leer, ma ngay sàkku ca député yi nañu jël seeni responsabilité. Image bu marque bu Sénégal ngir joyanti ko rafetal ko moo war a tax nag dëgg am ci mbir mi. Occasion la nag ngir député yi woote rupture amal ko ci réew mi. Booba jàngalekat yi nekk ci éducation physique ak sportive ñoo mer ba maar day taali di sàkku nag ñu daal di jël seeni revendication yi utal ko saafara. Seen situation fi mu ne ña nga naan doy na waar, tey na xel, mitti na te yéeme na. Les Échos yéene kaay naan maan ay points yu am solo waxtaanee nañ ko ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, nekk nag ci combaxtalu modification ya. Bokk na ci nag député yi nga xam ne dañoo wekk seen mandat seenu ñëw vacance bu présidence bu Assemblée nationale, soppi nag façon gi nii sàkkoo levée d'immunité parlementaire, waaye tam am possibilité force nag ñi nga xam ni woolu nañ leen ca commission d'enquête ba ñu wuy si bal du tàkk sagar du xeeñ. Booba nag Les Échos naan man recette yaa ngi wàññeeku ci réew mi de. Waxtu woowu Assemblée nationale ak primature ña ngay yokku daal. Tableau bi loi de finances rectificative 2025 ñu teg ko lëndëm na ba maar day taali. Primature ak Assemblée nationale ak forces armées ak intérieur am yokkute goo xam ne rëy na. Présidence, justice ak affaires étrangères wàññiku, ñu war a wàññi 130 ci ay milliards ci ay recettes, war a wàññi rek 260 milliards ci ay recettes fiscales. Dépense d'investissement yi wàññeeku, déficit budgétaire bi nag daal di ñaabar ñaabari kay jëm kaw. L'Observateur naan man budget 2025 bi laay tàbbi ak yow, wax la nag secret nekk ca loi de finances rectificative gii. Croissance économique ak PIB nominal wàññi nañ leen, déficit budgétaire ba yokku. Ña nga naan nag am nañ sikundik sikundik plan boo xam ne dees na téyendi daal bor bi. 24 heures yéeni kay naan man booba Ousmane Sonko ma nga janoo ak investisseurs yi nekk ci àdduna wërngal këpp ci forum économique ba am ca Davos, naan leen nag sunu combat politique mësta jéggi bonne gouvernance. Ñoo ngi taxawal ab mécanisme boo xam ni képp kun mës a dénk rek di nga ñëw wax. Loolee nag leeraange lan ci jublu, donte nag am nay réajustement yoo xam ne mënu caa ñàkk te freinéwul benn yoon ak sunu jëm kanamu réew ci wàllu koom. Continuer nañ libéré koom, woote ci Investissement. Fi mu ne nag ñi ngi xool bu baax a baax programme bu yees goo xam ne FMI dina ci jàll ak ñun ngir financer nu. Dañoo bëgg Afrique nag, rawatina Sénégal, roy ci réewu Asie yi ngir ab développement accéléré. Libération yéeni kaay naan maan Ousmane Sonko day ma ngay xamle ni dañoo def ab pari, mooy ak lu mën a am ak lu mën a xew, dëgg moom dañu koy wax sunu askan. L'évidence yéeni kaay naan maan booba day ña ngay wax ci Bara Gaye social, waaye tam ab taarixam ak lu mag la mu samp ca Sanos, don de soi ànd kaak humilité ak impact. Moom Bara Gaye taxawal na ab poste de santé gu rëy, dippee ko moom i Dani Gueye. Boobaak léegi ña nga xam ne ñoo fa war a faj ñoo manqué. Yéeni kaay bi naan man Bara Gaye ngay woote de, naan nan ko wàllu ci fajkat yi ñëw jàppale askan wi, ndax ay junni junni lan yoo xam ne tumranke nan ci wàllu paj ma ca foofee, sonn nan ci wër fu nu fajoo. Moom taxawal na ko, laajul dërëm. Lam ca bëgg kay mooy fajkat yoo xam ne dees na ñëw nag tàmbali jàppale askan wi seenu jafe-jafe. Ndax yéen kaay bay ngi naan man don de soi lay def de, jiital nag bëgg-bëgg askan wi, xool la nga xam ni moo leen di jëmale kanam, la leen di teggil gàllankoor mu nekk ca. Laas yéen kaay naan man booba réew mi mal buuf daal moo fi ne, lekk gu baax goo xam ne ànd nag kaaraange bariw fi. L'info yéen kaay naan man fi mu ne nag sëqat saa ngi mel ni tulleeg maale, tox tox gi kay ak grippe saisonnière gi, hôpitaux yi, centre de santé ak pharmacie yi, malade yi jël nañ ko daal di fees dell. Docteur Yoro Sall naan grippe type A la, grippe boo xam ne dafa mën a wàlle. Docteur Aliou Diop, infectiologue, naan kaa yi nag bari nanu, waaye nekkul ab épidémie, ab flambée la. La war daal fi mu ne moom moo di ñu jël matukaay yi. Tribune yéene kaay naan man document d'état civil yi nga xam ne baaxul dañ koy falsifié. Daaf nag daal dina ci lancé ab track boo xam ne day wër ñi nga xam ne yor ñu kayit yu baax. Yéene kaay bi dee média bi naan man nga daaneel ak drame bu mag boo xam ne am na ca quartier Daaru Minam 28 ca Touba. Fi mu ne Touba cib choc bu metti lañ nekk. Ñetti nit ñoo ñàkk seenu bakkan ci immeuble bu yees boo xam ne ni ki démb ci suba la nërmeelu ca Touba googee. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.